Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi sant suñu boroom subhanahu wa taala, di julli ci ab yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala ci mbaaxam bu mu deñ di sotti ay yërmandeem ak xéwalam ci yonent boobu ak i saxaabaam ak képp ku teg tànkam ci yoon wi ñu jaaroon ba alaxira di ñëw. Di nuyu mboolem ñi bokk ci majmuatu arrahma, di jiital asatise yi ci nuyoo boobu, waaye di nuyu mboolem majmuwaat yi nga xam ne dërs bi mu fay jaar, lu mel ni minhaju sunna nabawiya 1 2 3, lu mel ni majmuatu daara ji, majalisul ilm, ahlul quran wa sunna. Ñu ngi nuyu mboole majmuwaat yooyu, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu sàmm, dafa ñu tawfiq bi fadlihi wa karami. Ñu fas yéene dellu siwaat ak yéen ci suñu dërs miraas, ànd ak téere bii di matnu rahbiya bu imaam Abu Muhammad ibn Ali ar-Rahbi rahimahullah. Tey ñu war a commencé ak yéen ci buntam bu njëkk, ginnaaw bu ñu jeexalee muqaddima bi ci tënk bu gàtt. Bunt bu njëkk, borom téere bi mu ngi ko tuddee asbaabun wala baabu asbaabul miraas. Asbaabul miraas, mu daldi ne: asbaabu miraasil wara salaasa, kullun yufiidu rabbahu lwiraasa, wa hiya nikaaxun wa walaaun wa nasabun, ma baadahunna lil mawaarisi sabab. Loolu mooy doon suñu dërsu tey, incha allah. Asbaabu miraasil wara salaasa, kullun yufiidu rabbahu lwiraasa, wa hiya nikaaxun wa walaaun wa nasabun, ma baadahunna lil mawaarisi sabab. Asbaabu miraasil wara salaasa, noonu la téere bi commencé. Asbaabu miraas, sabab ak miraas. Mu ni asbaabu miraasil wara, sabab yi nga xam ne moom la xeet wi di donnante ci seen biir day salaasatu, ñett la. Bu ñu jëlee baatu asbaab, jël baatu miraas te mooy irs, dañuy wax ni as sabab day ci luxa mooy tekki lépp loo xam ne mën nañ cee jokk pour mën a egg ci jubluwaay, ci suñu xarat, maa yutawassalu bi ilal xarat. Bu dee ci islaax, boroom xam-xam yi gëstu ci wàllu ilmul miraas dañuy wax ne sabab day mooy ma yalzamu min wujudihi l wujud ka zawjiya, fa innaha sababun lil irsi bayna zawjayn, fa yalzamu min wujudiha wujudul irsi wa yalzamu min adamiha adamu irs. Lépp loo xam ne cik amam, maanaam lépp loo xam ne dana war cik amam ak am, comme az-zawjiya masalan, muy sëy, sabab la ci donn, ndax bu fi sëy bi amee donn mën naa am, waaye bu sëy bi amul donn du am. Kon dañuy wax ni moom sabab la ci. Irs nag suñ ko waxee mooy intiqaalu maalul mayiti ila xayin baadahu xasba ma sharaahu llah. Tuxu gi alali ki génn àdduna di tuxu jëm ci kiy dund ci ginnaaw kooki génn àdduna, waaye mu jaar ci yoon wi nga xam ni moom la suñu boroom subhanahu wa taala rëdd. Loola lañuy tuddee al irs wala al miraas. Loolu nag am na ay sabab, moo tax mu ne asbaabu miraasil wara salaasa. Sabab ya moom nee na ñett la, ñett la bil ittifaq, maanaam ci dëpp ak boroom xam-xam yi, ñetti sabab la yoo xam ne boroom xam-xam yi kenn werante wu ci. Waaye nag am na beneen bu ñeenteel boo xam ne xëy na boroom xam-xam yi dañ cee werante, moo tax tuddul bu ñeenteel boobu, mu tudd ñett yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee dëppoo. Asbaabu miraasil wara salaasa, sabab yi nga xam ne ci la mbindeef yi di sukkandiku bu mën a doon seen biir day salaatatu ñett la. Kon balaa ma ñëw ci ñett yi, ma tudd bu ñeenteel bi nga xam ne moom boroom xam-xam yi dañ cee wuute, te mooy baytul maal.
Baytimaal day doon wala du doon, maanaam nit ki génn àdduna te fi mu génn àdduna kenn ku ko jege ci wàllu mbokk xamuñu ko ku war a doon. Dafa am ci boroom xam-xam ñu gis ni kookee alalam dañ ko jël yóbbu ko baytimaal, jullit ñëpp bokk ko. Ñu utal ko sart su fekkee ni baytimaal tanzim nañ ko ba mu am, waaye itam mu nekk ci ay loxo yoo xam ne yu wóor lañu, yu maandu. Su boobaa ci ñoom baytimaal day doon, dañuy jël alal yóbbu ko foofee. Bu fekkee xamuñu kenn ku war a doon waa ji, foofu lañ koy yóbbu, jullit ñi daal di koy bokk. Ñett yi nga xam ni nag boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci, te mooy yi nga xam ne moom la boroom téere bi tudd ba mu ne asbaabu miraasil wara salaasa, daf caate kullun yufiidu rabbahu wiraasa. Benn bu ci nekk ci ñett yi may bëgg a tudd day waral boroom bokk ci ñiy doon. Kullun yufiidu rabbahu al wiraasa, benn bu ci nekk day tax boroom mën a doon. Maanaam ñett yi may bëgg a tudd, képp koo xam ne bokk nga ci benn te lu ñuy tudde mawaani'u irsi te dañu ko jàng léegi ci kanam amul, yow da nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo war a doon. Ñooñu ko ci njëkk mooy an nasab. Moo tax nan la ko waxe ba mu ne asbaabu miraasil wara salaasa kullun yufiidu rabbahu wiraasa, daf ne wahiya nikaaxun wa walaaun wa nasabun. Kon ba ci njëkk mooy lu ñu tuddee an nikaax. Sababu njëkk bi comme ni ko borom téere bi waxe, wahiya nikaaxun wa walaaun wa nasabun, mooy sëy ak wala ak nasab, yooyu ñu ngi ci ñëw. Sëy buñ ko waxee mooy pas-pasu sëy bu wér, donte kiñ la may mosoo ànd ak moom ci wàllu sëy, mosoo wéet ak moom sax. Ki nekk bitim réew ñu may ko fii soxna, mosu fee ñëw, mosuta wéet ak soxna si, mosuta ànd ak moom ci wàllu sëy, Yàlla dogal moom génn àdduna foofa, su boobaa soxna si ñu ko mayoon te mosuta ànd ak moom day ténj te da koy doon. Foofu kenn ku mu doon ci ñaari way dencante yi day doon moroomam, maanaam dañ leen a maye, jotuñoo ànd ci wàllu sëy, jotuñoo wéet sax, kenn ci ñoom ñaar génn àdduna. Li boroom xam-xam yi wax mooy kenn ku ne ci ñoom ñaar day doon moroomam, maanaam bu dee ku góor ki moo génn àdduna, ku jigéen ki da koy doon, su dee ku jigéen ki moo génn àdduna, ku góor ki da koy doon. Loolu werante amu ci diggante boroom xam-xam yi. Fi ñu xaw a werante kay mooy bu fekkee ni waa ji bi muy fase soxna dafa nekk ci feebar boo xam ne dafa dem ragal boppam, waaye su fekkee ne bi nga koy fase booba wala boobu waa ji di génn àdduna booba dañ ko may jotul ànd ak moom mu génn àdduna, da koy doon. Ñu ni donte dafa nekk ci idday talaaq raji'i, muy passé moo xam ne mënees na koo delloosi, ñu nga fase sa soxna far Yàlla dogal muy iddawu, idda ji jeexagul, ku góor ki génn àdduna, ba tey kooku dañuy jëli soxna si mu ñëw doon. Bi ñu werante moom laa doon junj léegi, mooy kii feebar ba egg ci feebaru ragal ci boppam, daal di fase soxnaam ci waxtu woowu, ñu nit si boobaa soxna si da koy doon. Do feek soxna si mu ngi ci idda, maanaam idda ji jeexagul ci la waa ji génn àdduna, soxna si day doon. Loolu mazhab Abu Hanifa loolu la ñu wax. Bu dee mazhab Ahmad ibn Hanbal, ñoom dañ ni maalam tatazawaj aw tartad, soxna day doon su idda ji jeexee sax day doon. Ñu ni kañ la dul doon? Ñu ni bu fekkee ni amul beneen borom kër, maanaam bu amee beneen borom kër wala mu murtad génn ci lislaam, ah kon su boobaa nag soxna si du doon, maanaam su amee beneen borom kër du doon. Mais fekk amul beneen borom kër, même bu idda ji jeexee, ci mazhab Ahmad ibn Hanbal soxna soosee day doon. Mu ngi sukkandiku, ñoom ñu ngi sukkandiku ci waxu Abi Salama radiyallahu an ji mu wax ni Abdurahman Ibnu Awf fase na soxnaam fekk mu ngi ci feebar. Ba mu génne àdduna, Usmaan dafa jëli soxna sa doon loo ko, te ba soxna si doon boo fekk na iddaam jeex na. Bu dee ci mazhab Malik, ñoom dañu ne soxna si day même su fekkee ni dafa sëy sax, ñoom loolu lañ ci dolli, day doon. Maanaam ki fase soxnaam fekk mu ngi ci feebar boo xam dafa ragal ci boppam, Daal di fase soxnaam, kooke su génne àdduna ca feebar boobee, mazhabu Maalik ñoom nee nañu soxna si day doon même bu idda ji jeexee, soxna si day doon même buñ ko amee mayee beneen borom kër sax ba mu sëyi, dañ ko jëli mu ñëw doon su waa ji génne àdduna ca feebaram boobee. Mu ngoog, ñoom loolu la ñu wax, sukkandiku nañ nag ci ay asaar yu bari. Bu dee ci mazhab Shafii, ñoom dañu ni soxna soosu moom du doon aslan. Mu wuteeg nag ki nga xam ni borom këram da koo fase, te jamono bi mu koy fase feebarul, dara jotu ko, mu fase ko mu dem, iddaam jeex, borom këram génn àdduna, moo xam jot naa sëy, moo xam jotul a sëy, kooku du doon. Bu dee nag borom kër gi moom moo feebar ba ragal ci boppam, daal di fase soxnaam, ba mu ko fasee soxna si dem di iddewu, ba idda ji jeex, soxna si génn àdduna, ñu ni su boobaa borom kër gi du ko doon. Waaye su fekkee ni borom kër gi moo génn àdduna, soxna si da koy doon feek jotul am beneen borom kër. Loolu mooy li Ahmad ibn Hanbal wax. Ba ñuy commencé dama ne leen woon nikaax mooy pas-pasu sëy bu wér. Kon dinaa wax ban pas-pasu sëy mooy bu wéru, ma junj ci tuuti rek. Bépp sëy boo xam ne dañ koo fas te bañ koy fas waliyu, maanaam kilifa ku jigéen ko yëgu ko, sëy boobu lañu tuddee nikaaxul fasit, sëy bu yàqu la. Waaw, maanaam xëy xëy rek ñu ne xale bu jigéen bii kat diw maye na ko, moo xam imaam bala wala sëriñ bala ak ku mën a doon, xale bu jigéen bi kilifa ma nga fa yëgu ko, su boobaa sëy boobee sëy bu neen la, du wér ci sharia islamiya. Ku génn àdduna ci ñoom ñaar, keneen ko du ko doon. Nikaaxul baatil mooy sëy boo xam ne neen la, lislaam xamu ko. Moom dañuy wax ne wujuduhu ka adamihi, amam moom ñàkkam ñooyam, ndax lislaam xamu ko. Mooy sëy boo xam ne ku jigéen ki dañ ko may fekk ab juróomeel la. Sëy boobu aslan moom itam du wér. Wala sax ku jigéen ki bi ñu koy may fekk mu ngi ci idda, mu ngi ci idday beneen sëy boo xam ne iddaam jeexawul ñu maye ko, sëy boobu itam sëy bu neen la, bu ci génne àdduna doon amu ca. Ñaareel ba ci yi nga xam ne dañuy waral donn ginnaaw nikaax, comme ni ko borom téere bi waxe, wa hiya nikaaxun wa walaun. Kon wala mooy ñaareel bi. Mu nga mu fàttali asbaabu miraasil wara salaasa kullun yufiidu rabbahul wiraasa wa hiya nikaaxun wa walaun wa nasabun. Kon ñaareel bi mooy wala. Wala mooy ki nga xam ni dafa amoon jaam, goreel ko, jaam boobee su génnee àdduna, moom mi moomoon jaam bi goreel ko day doon. Loola day doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni al walaau laxmatun ka laxmati nasabi. Maanaam xadis boobu xadis Ibnu Xibbaan la, te neen xadis bu wér la, xaakim itam wéral na ko. Ci xadis bi ma tudd léegi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël al wala niirule ko ak nasab, mooy askan. Mu ne al walaau laxmatun ka laxmati nasabi. Askan ku ne xam ne bokk na ci yi waral doon, parce que mooy ñetteel bi sax. Borom téere bi mu ne nikaaxun wa walaun daf caa teg wa nasab. Mu nga kon alwala mooy ñaareelu daraja bi ci ñi nga xam ne dañuy doon, te loolu waroon xam-xam wute wuñ ci, ñëpp d'accord nañ ci ni alwala day waral doon. Ci xadiisu Muslim, Buxaari ak Muslim, ñoom ñaar dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne innamal walaau liman ataqa. Ki am wala te mooy ak péete mooy ki nga xam ne moom moo goreel. Kon ki goreel, ka mu goreel féeteeg moom, su génnee àdduna, moom mi ko goreeloon day doon. Loolu la borom téere bi jublu ci waxee nikaaxun wa walaun wa nasabun, mooy nikaax te mooy sëy, wala mooy péete te mooy kii goreel, nasab mooy bu ñetteel bi, mooy askan. Nasab bu ñu ko waxee mooy alqaraba, moom lambe na lu ñuy tuddee al ubuwa, Lambe na lu ñu tudde al bunuwa, lambe na lu ñu tudde al adilla, muy ñett yooyu mu nga. Wala boog nga ni al usul, al furu ak al xawaasi. Al usul mooy al aba wal ummahat wal ajdaad wal jaddaat, baay wala yaay wala maam ju góor wala maam ju jigéen ak lu ñu kawe kawe, ñii dañuy doon. Al furu mooy al awlaad wa awlaadul awlaad wa in nazalu, doom ju góor wala boog nga ni doom ju góor ju jóge ci doom ju góor ju néew bi jur ak lu ñu wàcc wàcc dañuy doon, ndax ci nasab lañu bokk. Wala boog nga ni alxawaas yi, ñett yëpp ci nasab lañu bokk. Alxawaas yi bu ñu ko waxee mooy al ixwa, mooy ñi bokk ak néew bi, ki bokk ak néew bi ndey ak baay, wala ki bokk ak néew bi baay, wala ki bokk ak néew bi yaay, dañuy doon, wala sax seeni doom ak lu ñu suufe suufe ci nasab lañu bokk. Wala nga ne al umuma, te mooy ak baay tax mu nga ak lu mu kawe kawe, képp ki nga xam dafa bokk ak bàyyi néew bi ndey ak baay, wala ki bokk ak bàyyi néew bi baay, seeni doom ak lu ñu wàcc wàcc dañuy doon mu nga. Naka noonu dañuy doon ci ñaari côté yëpp, maanaam masalan doom mën naa doon ndoog baay mu nga, wala sax min jaanibin waaxid, comme masalan ummil umm ak Ibnu bintiha, maanaam doom joo xam ne muy jóge ci doom ju jigéen. Lu tax? Ndaxte moom zaat fardal dañ ci ñëw, maanaam ñi nga xam ne dañuy doon fekk fard la ñuy doon ak ñi nga xam ne dañuy doon fekk asaba la ñuy doon. Waaw, maanaam fard mooy cër, ñoo xam dañu am cër bu ñu xam lislaam ne ñoom bu seen mbokk mi génnee àdduna nañu doon nisif wala rubon wala sumun wala sulus wala sulusaani. Mu ko am koo xam ne moom du doon benn ci cër yooyu, waaye day doon asaba. Bu borom cër yi doonee ba pare moom la ca des, su fa kenn ci borom cër yi nekkul mën naa ñëw jël lépp. Loolu nag borom cër mënu ko, wala boog am na ci borom cër yi ñu ko mënul. Am na ci borom cër yi ñoo xam ne dañuy doon cër di doon asaba, mu nga xam ne ñoom dañu mën nañoo jël seen cër dem, su fekkee ñu doon asaba ñu ngi fa, wala boog ñu jël seen cër toog xaar bu desee ñu amaat, wala su fa kenn ci borom cër yi nekkul mën nañoo ñëw doon lépp. Loolu itam mu ngi suñ kanam, dinañ ci ñëw. Kon li ñuy jeexale mooy fàttali ne borom téere bi mu ngi doon wax ci sabab yi nga xam ne ñooy waral doon. Mu ne asbaabu miraasil wara salaasa kullun yufiidu rabbahul wiraasa. Sabab yi nga xam ne ñooy waral mbindee fi doonante ci seen diggante, nee na ñett la. Kullun yufiidu rabbahul wiraasa, benn bu ci nekk ci ñett yooyu day waral boroom mu donn. Wax yi ñett yooyu mooy nikaaxun, sëy, pas-pasu sëy bu wér, wala un péete, mooy ni'matul moo tax ki am jaam goreel ko, kooku day donn, wa nasabun, askan day waral donn. Ñett yi ñooy yi nga xam ne borom xam-xam yi dëppoon nañ ci. Bu ñeenteel ba mooy baytu maal, borom xam-xam yi dañ cee wuute. Moom nag ñett yi la saxal, moo tax mu teg ci ne maa baadahunna lil mawaris sabab. Maa baadahunna nekkul ci ginnaaw ñett yi sababun, benn sabab boo xam dana waral lil mawaris kenn ci mbokk yi mu mën a doon te benn ci ñett yi amul. Maa baadahunna lil mawaris sabab, ñett yi bu ñu jàllee amul beneen sabab buy wax buy tax nit ki mën a doon bu ñett yi jàllee. Ginnaaw bu ñu jàngee asbaabul irsi, duma ko génn te waxuma tuuti ci charte yi nag balaa ñu dugg ci moine yi suñu des bi di ñëw. Jamono bu ñu xamee sabab yi nit ñi ñoo war a doon, te mooy nika wala ak nasab, ba ñuy doon day fekk balaa doon di am day fekk ñu wóor ni wóorliku ni ki ñuy doon génn na àdduna, muy taxqiiqu xayaatil waarisi baada mawtil muwaris, ni kii doon dund na ginnaaw ki dee. Ci lañ doon wax ni kenn ci ñi kon dana doon. Masalan doom ju ànd ak baay dugg ci oto, wala yaasu billah oto bi def accident, nga ñëw fekk la ñoom ñaar ñëpp ñu dee.
Suñu xamul kan moo njëkk dee ak ku mujj dee, ñoom ñaar kenn du ci doon sa morom. Suy ñëwee fekk waajur wi génn na àdduna, doom ji sonn lool, ñu yóbbu ko hôpital mu door a génn àdduna, kon doom jooju day doon waajuram, moom itam ñu door a miiraas alalam ji mu bàyyi. Mu nga kon charte yi daal mooy mu wóor ni ki war a doon moom dund na ginnaaw ki nga xam ni moom la war a doon. Wala boog bu dee doom la ju mu bàyyi, bu dee doom la ju mu bàyyi, kookee moom itam sart ba mooy na juddu mu wóor ni dund na, même su fekkee ni dafa juddu sëqat benn sëqat mu wóor ni dund na mu soog a génn àdduna, kooku day doon. Waaw, mais su fekkee ni amul fenn fi ñu mën a sukkandiku ni kii kat mu ngi ak bakken, wala sax mu génn àdduna ci biiru yaayam, wala mu juddu rek génn àdduna yëguñu ni dund na ba muy ñëw, kooku du mën a doon. Bokk na ci charte yi itam mooy vérifier ki nga war a doon, ki ñu war a doon ni moom génn na àdduna. Masalan almafquud, koo xam dafa toog bu yàgg kenn xamutul fu mu nekk, kenn gis ko, xabaar yu wóorul rek du tax ñu miiras alalam ni kooku génn na àdduna. Waaw, kon su boobaa dañuy dem ba am ay preuve yu wane ni kooka génn na àdduna, masalan ci ñu gis ko, wala ñu am ay seede yu wóor ci koo gis, lu mu néew na mat ñaari seede yu maandu yu wóor yu wane ni ki ñu war a doon dey génn na àdduna. Wala boog mu nekk koo xam ne ba mu demee yàgg na yàgg goo xam ne xel mënatul nangu ni mu ngi dundaat ginnaaw bi, ndax ñi maasaloon ñëpp kenn satu fi. Subaa itam mën nañ jàpp ne dee nañu daal di koy miiras. Moo tax ba demee ci téere bële boroom Naylul Faid, boroom dafa ne lakin lil irsi surutan yurtahan biha ala al atlaaqi xatman laa wahan taxaququl mawt ma istiqraari xayaati waarisin bila inkaari wal ilmu bi darajati allati biha yajtamiaani hakada fantabiha in lam tatimma hadihi salaasa qatan min ashuruti la wirasa. Mu ni charte, maanaam doonu dafa am ay charte yoo xam ne charte yooyu lañ koy tayle, bu charte yu amul rek doonu du am. Mu ne ba ci njëkk mooy taxaququl mawti baada ma istiqraari xayaati waarisin bila inkaari, vérifier ni ki ñu war a doonu génn na àdduna, kon ki génn àdduna kenn du ko doon, kon day génn àdduna. Ñaareel ba ñu vérifier ni ki ko war a doon dund na ginnaawam, mu wóor ni dund na ginnaawam loo xam kenn du ko weddi, subaa itam loola sart la ci, bu amul kenn du doon. Waaye itam wal ilmu bi darajati lati biha yajtamiaani, xam daraja bi nga xam ni moo boole diggante ki war a doon ak ki muy doon, fan nañu daje, lan nañu bokk, kon lan la war a doon, loolu itam foog ñu xam ko mu soog a doon. Moo tax borom tey bi itam teg ci ne in lam tatim haadihi salaasa, ñetti sart yi ma la tudd su matul, xatan mina suruti la waraasa, moom itam wiraasa du am, te mooy doonu du am. Mu nga kon yaakaar naa mën nañu doy loolu. Suñu dellu si waatee bi fadlillahi wa mannihi ñu commencé ak yéen ci lu ñuy tudde mawaani'ul irsi, mooy mbir yi nga xam ni ku mu dal doo bokk ci ñuy doon ak loo jege-jege mbir bi. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.